Ak RFM, ñu ngi dellu di leen ziar yéen ñëpp ñu jógandoo ak ñun, di gërëm bu baax ñi nga xam it ñu ngi dabe ci waxtaan wi ak programme bu rajo Futurs Médias ak ñun ci jokkoo bi njiital SUTSAS Mballo Dia Thiam. Mballo, ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, maa lay delloo ziar, Alaaji Assane.
Jërëjëf. Di waxtaanee rek wàllu li nga xamante ni moo tënk Sénégal, tënk àddina, ak fi ñu ci toll ci wàllu vaccin yi. Démb tàmbali nañu xew wi, ñàkku nga ba noppi sax. Defe naa ni syndicaliste yi ak ministre bi daal, kon foofu moom juboo am na ca.
Waaw, loolu am na solo. Di la nuyu, Alaaji Assane, di nuyu auditeurs yëpp. Ah, di wax ni tamit démb ñàkku nañu, ñàkku naa parce que ndaxte ñun dañoo gëm ñàkk en tant que syndicat de la santé, te dañoo bay suñu waar ci programme élargi de vaccination. Ñun ñooy ñàkk, donc war nañu mën a ñàkk pour digle ñàkk yi. Defe naa ni donc même bu fekkee ni sax ñu nag borom kër gi, maanaam du saar, souvent dañu am ay jàppal bay loolu syndicat ak.
C'est normal.
C'est normal.
Waaw, vraiment syndicat day xeex pour ay acquis pour liggéeykat bi. Loolu bokkul ak li nga xamante ni moo lal lépp, maanaam bu nu fi nekkul du xaajaloo du am. Il faut que nit ñi sowee bakkan yi ba noppi soog a wax leneen.
Waaw, loolu lu am solo la. Donc te comme que nag vaccin bi moom mooy nekk li nga xam ni moom nañu moo des, moo ñu dese ci yaakaar. Parce que comme que garab amagul, ah, il faut que nag ñu xam ni loolu moo ñu ci war a ma génne, parce que ëlëm na àddina bi yëpp. Comme du faagaagal koom-koom yëpp.
Maintenant nu ngeen fas yéene accompagner kilifa yi, accompagner Sénégal, citoyens yi, ci ñu jot ci anam yi gën wàllu ñàkk mi? Xam nga réew mi lu ñu fi yëkkati rek, vraiment bu doon séddaleem ceeb sax, waaye même ñàkk sax ñu ngi njort ñenn ñi xëy na ñu naan woy nañ ko jaarale fi war. Bu ñu demee ba confiance bu amatul, ñun ñëpp nag war nañoo xoolaat suñuy toogaay quand même.
Waaw, defe naa ni le fait que ministre bi woo ñu si comité bi déjà, parce que dañoo installé comité boo xam ni moo war a toppatoo contrôle opération yi ak suivi opération vaccination yi, maanaam ni ñu ko war a doxalee ci réew mi, ndaxte ñàkk yi door a ñëw matelewul ñëpp. Te dafa am ñoo xam ne dañ leen jiital comme priorité. Defe naa boole nañu ci comité boobu, loolu lu am solo la. Leneen li aussi, comme ni ma ko waxee sànq aussi, ñun ñooy ñàkk. Donc muy nekk case de santé, poste de santé, centre de santé, foofu mooy presque le niveau opérationnel. Ñun ñoo fa nekk, donc ñun ñooy ñàkk.
Dëgg la.
Ba tax na nag même bu ñu boolewul sax au plan institutionnel, mënuñu ñu contourner comme ni ñu koy waxee. Parce que ñun ñoo nekk en amont et en aval, te ensuite dañoo gëm ñàkk, dañoo gëm prévention, te dañoo toujours xeex. Parce que nee nañu prévention, maanaam fagaru, moo gën toujours faju. Te mën nga am moyen wu prévention, mais mënoo am moyen faj tout le temps. Donc on n'aura jamais assez de moyens pour le curatif. Donc loolu mu nekk suñu ay convictions yu profonde, ba tax na même bu ñu nekkoon ci grève sax, dañ koy bàyyi yëpp dem ñàkk nit ñi, delluwaat ci la ñu nekkoon.
J'imagine que di ngeen nekk en plus ay ñàkkkat, ay relais communautaire, ndax xam naa ni mën a ñàkk baax na, waaye mën a wax ak ki ngay ñàkk ba xëy na ak juboo am, acceptation am. Donc loolu lépp pour te dire l'importance de votre rôle, yéen vaccinateurs yi.
Waaw, loolu moo tax sax ñun, même avant ministère bi di jóg sax, ñun dañoo def ay série de webinaires. Dafa am na ñoo xam ne sax bu mujj bi sax Dieynaba Seydou Ba woowoon na ma ci bañ ci waxtaan ci seen rajo boobule, parce que ñun depuis le 23 janvier la ñu commencé di tàggat suñu ñoñ, wax leen lan moo tax ñu war a vacciner, surtout vaccin bi, ndax xiini mini bi xaw ma jeex jaaxa bi ko indi yëpp mooy li tax ñu ne vaccin bi dafa gaaw te vaccin daawul gaaw. Ñu wane ni ñu jël ay spécialistes yu am solo yu kawe, ku mel ni professeur Tandakha Dièye, nga xam ni loolu rek moom mooy métier, maanaam saytu vaccination ak li ñu naan immunologie ak ay greffe organe ak yu mel noonu. Ñu waxtaan ci ak Samba Kor Sarr mu nga xam ni moo yor président comité éthique, maanaam nan la ñuy defee éthique ci biir recherche. Bon, ba xam ni xel daal ñu suñu wàllu bopp yeey nañu ñoom ñëpp si affaire boobu, li tax mu gaaw, ndax comparativement ak vaccin yi daan njëkk. Donc ba tax na ñun commencé nañ ci tàggat boobu, mais webinaire bi ci topp aussi ci acceptation bi, maanaam ñi ak ñi nangu ak ñi nanguwul. Loolu aussi xam nañu ñi nanguwul, et puis mu am ñu war a wut ay pexe pour ñi nanguwul ñu fexe ba ñu nangu. Bon, bi mujj bi nag moom c'était sur la logistique, parce que comme que ñooy vacciné te dañoo dégg ay frigo yoo xam ne nii ay moins 80 degré ak moins 70 degré la war a am.
Heureusement que si bees yi tamit entre 2 et 8 degrés la. Logistique boobu rek, docteur Mamadou Ndiaye bi wax bi su nekk 10 heures, moom it defal nañu état des lieux vaccin logistique bi ak stratégie vaccination bi.
Très bien.
Donc en fait ñun en tant que syndicat daal am nañu outils yi nga xam ni permettre nañu ñu convaincre. Moo tax aussi bu ma ñàkkoo tamit symbole la. Parce que bu ñu nee ñoom dañuy wax rek te dem ñàkku jiwuñu, dafay mel ni ñun gëmuñu ko. Mais bu ñu demee ba ñun ñu ñàkku, professeur Seydi bi nga xam ni kenn du ko naatable ci li mu bay waaram, ñeneen ñu mel ni professeur Magaye Gueye ak professeur Daouda Ndiaye.
Oui oui.
Ah, ñooñu ñëpp, général donc Dieng bu hôpital principal.
Principal, oui.
Ñooñu ñëpp bu ñu ñëwee ak suñu kilifa bu mag yi, sëñ Mansour Mbaye. Doon naa ko jàppale sax ci ñàkk bi.
Oui, très bien.
Waaye na loolu nekk na lu am solo. Defe naa nag weddi gis bokk ci. Lu mel noonu nag, ñooñu ñëpp bu ñu demee def loolu, te jëwriñ jëkk bi Abdoulaye Diouf Sarr joxe maanaam coup d'envoi bi. Defe naa li ci des amatul werante.
Incha Allah, am na
solo. Comme que du forcé ku ko nekk, ku mu neex nga dem ñàkku, ku mu neex nga bañ a ñàkku. Waaye suba tamit lu la ci dal tam nga xam ne da nga ko yaa koy wéetoo aussi.
Dëgg la. Maintenant ci ñi nga xam ne ñoom ñooy prioritaire ci wàllu personnel de santé bi ni nga ko waxee, parce que wax dëgg Yàlla yenn sunuy soldats ñu ci profiter toujours, ndax waaw góor dafay yokk jàmbaar. Vraiment démb ni nga ko waxee, bi ñu gisee toutes ces sommités ci wàllu wér-gu-yaram ci réew mi ñu dem ñàkku ji, encore une fois da ngay fier ci sunuy docteur, sunuy infirmier, sunuy professeur, macha Allah. Ñoom ci ñi ñu beral loxo ci la nu bokk, mag ñi nag noonu ak ñi ànd ak jàngoro yi dëkkaale. Waaye it Mballo Dia Thiam, loolu xam naa ne le ministère lañ ko waroon sax interpellé, te dinañ ci tontu ci waxtu yi di ñëw. Ñi caabi féete ginnaaw sunu kaso yi, xam nga feebar bi dañuy wax ay respect geste barrière ak distanciation, mais ku ne xam nga kaso yi Sénégal mëne su ko fa respecté, te ñoom teewuñ fa seen bopp. Kon faw ñu daal di leen ñoom it boole ci ñi nga xam ni ñooy prioritaire.
Waaw, loolu moom dëgg la. Man defe naa ni bu ñu dee wax groupe vulnérable yi, di wax ay handicapé ak yu mel noonu, mais ñoom tam ñu ngi revendiquer seen wàll. Defe naa ñi nekk foofu tamit dañ ko yeyoo. Parce que il suffit que kenn am ko rek, ñëpp wàll ñëpp.
Dëgg la.
Ah, gis nga am na ay temps sax ñu ne woon ñi fay ñëw dañuy wàññi fréquentation bi. Ah, am na ñoo xam ne sax yóbbuñ leen foofu directement ci yenn bërëb yi. Donc ñoom am nañu droit wu protection te war nañ leen a protéger parce que mën nañ leen considérer comme ay groupe vulnérable. Li ci des nag aussi, ma yow tamit dañ naan priorité bi, mais yow def nga, yow soldat wu première ligne nga aussi. Def naa ne war nañ la ci boole te di la gërëm bu bëri bëri, parce que xeex bi boobu ba léegi mosu ci tàyyi. Foog nañu aussi les forces de l'ordre là aussi jóge ci ak l'administration territoriale. Parce que ñoom ñooy contrôler di dem di bëgg a ñëkk, même bu ñu nekkul face à face ak neexaane ak malade yi. Ah, dañuy nekk ak ñoo xam ne sax xamuñu leen, alors que c'est des malades potentiels.
Dëgg la.
Wante nag comme que nag ñàkk yi fu mu nekk li dos jot a ñëw fee dajul ñëpp. Moo tax seulement mu am priorité, mais defe naa ne nañu am na yeneen yu war a ñëw ci fan yi di ñëw, parce que ministre wax na ko, yeneen doses yi war a ñëw pour ñu mën a compléter mbir mi.
Foofu la mbir mi nekk nag. Je pense que aussi nag léegi dina toll foo xam ni danañ waay wàññi communication bi ca jiital jëf ji, maanaam yëf yi doy ñëpp jote ci, ñu jàll ci leneen quoi. Parce que bu ñu fi toll nekkee di indi par 100 100 ak 200 200, nit ñi naan ñi jot nañ, ñi jotuñu. Ca Sénégal mooy li ma la wax rek, ca keppaar ga la ñu nar a dellooti di werante rek. Man loolu laa ci tiitati.
Li nga wax kay dëgg bu wér la. Liñ naan offre bi bu néewee rek, demande bi bari rek, day am spéculation. Bu amee spéculation nag, lu nekk mën na ci xaj. Te bu boobaa donc du day am effet contre-productif comme ni nga koy waxee, liñ ci soxla woon duñ ko ci am. Ba tax na nag gouvernement war na xam ni xel ni même bu fekkee am na ñoo xam ne bañoon nañu, actuellement ñu bare ñu ngi nangu, mën nañu considérer ñu gën a bari ñu ngi nangu. Kon nag nañu fexe ba yëpp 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 am, sinon day am ay buuxante ak ay coow yu ñu jeex. Ay jiñante yoo xam ne yenn saa sax dañ ko teg fenn. Ba tax na nag rigueur boobu nag il faut que mu am au niveau du comité de suivi ak équipe yi nga xam ne ñooy vacciné. Ñun ñoo leen ñu ngi leen di ñaax ci loolu, pour ñu respecter consignes yooyu, parce que loolu moo ñu ciy génne ñun ñëpp. Ba tax ëllëg si bu ñu dee def bilan, ku nekk mën a tàllal sa loxo daal ni: "Ah, man de ba ñu ma soxlaa taxaw naa taxaw bi nga xam ne moo war a nekk sama taxawaay."
Waaw, man manees na yaakaar ñu egg bis ci privatisation, ci waxin privatisation jotinu ñàkk bi, parce que bu fekkoon ni xëy na, je ne sais pas nag lan la mooy tëralin wi waral ma ne su ko rek benn nit ñëw am xaalis, parce que Yàlla doole yamul, war a mun a dem ca pharmacie bi jëndal boppam dem ñàkku ji. Est-ce que mënees na yaakaar loolu?
Waaw, man enfin fu mu nekk nii, bon, xëy na xalaat bi demagul foofu. Dañu ne la vaccination elle est gratuite. Bon, programme élargi de vaccination.
Bu mu commencé ba léegi, vaccination yëpp dafa gratuit, mais effectivement xam nañu vaccination, mais bu fekkee dafa gratuite aussi, am na keneen ku nekk ci ginnaaw koy financé. Am na ay kuréel yu mel ni Gavi dañuy financé ak yu mel noonu, mais nguur gi aussi, comme que jël na ci gafaka gi lu toll noonu pour vacciner ñooñu, dana jafe aussi nga ne ñeneen ñi dañ jëndal seen bopp. Maintenant nag, bu fekkee dafa am ñoo xam ne mën nañu.
Non, pas ne leen jëndal seen bopp, mais que mu doon lu disponible ci pharmacie yi.
Waaw, loolu moom, bon, affaire programme bi la. Ministère bi war na ko mën a saytu. Bon, pour xool aussi yeneen ñi nga xam ni mën nañu disponibiliser vaccin bi, ñu disponibiliser ko, parce que ñu bari mënuñu di rang ci hôpitaux yi wala ñu rang ci district wala de centre de santé.
Xam nga fi may waxee, parce que léeg-léeg di nga am mag mu am 80 ans sa kër, yow seenoo ak i gët mbaalo ci jàmm, seenoo ministre, Yàlla may la junni xëy na wala ci loo ko mën a jëndee, nga dem jënd vacciner sama am ca kër ga. Loolu lépp tamit àddina il faut que ak ubbiku am ci, bien évidemment du lu am tey tey tey, mais lu war am ëllëg. Lu ko mooy sax dañ naan waa ñii lu tax ñu toog rek ci ñàkk bi nii rek ak i moo ñoom njaay meeg joxe gi.
D'accord naa yow ci loolu kay, parce que li am solo mooy comme que ñëpp ñoo war a am pexe bépp bu ñu war a mën a am pour ñu def pour ñu am ko, mooy dans l'équité et dans la justice.
Voilà.
Et ci conditions yi nga xam ni normal la yi ñu war a mën a wax. Loolu man d'accord naa ak yow ci loolu, ndax mbir mi gën a mën a gaaw. Parce que Sénégal moom, saa yoo waxee rek ñu ne il faut nga am bras long wala il faut mu am nangam nangam ak yu mel noonu. Loolu moom dafa yàgg si réew mi. Et bu ñu fexee nag ba ku nekk ku mën a am ku nga xam ni préfère yoon boobu, mu am beneen yoon bu nga xam mën na ko amee, mu am ko ci anam nit ñi gën. Donc loolu war nañ ko mën a permettre si kii bi, maanaam ci doxalin bi.
Très bien, am na solo. Ñu yaakaar sax dinañ dem ci kanam, xëy na yëf yi gën a daanu, gën a yomb, ah, wala yeneen garab génn sax, médicament bu ko defee faf. Loolu lépp lu mën a ne la.
Alhamdulilah, moo tax sax suñu webinaire bu mujj bi, bon, ku mel ni docteur Samba Ndiaye nga xam ni tradithérapeute la, ak professeur Bassène bi nga xam ni moom moo yor médecine traditionnelle, ñoom boole woon nañ leen ci webinaire bu mujj bi pour ñu wax aussi pharmacopée bi tamit lan la war a mën a joxe comme perspective. Maanaam ak barrière pharmaceutique comme ni nga waxee, pour ñu explorer aussi garab gi nga xam ne moo ko war a mën a faj suba. Waaye pour le moment, en tout cas vaccin bi daal la ñu considéré aujourd'hui comme garab. Te comme que garab bu ñu la ko joxee da nga koy naan. Donc bu ñu nee vaccin bi mën na wuutu garab gi en attendant, war nga mën a wóolu loolu. Parce que ñiy joxe yéene bi, ñi lay jox garab ci biir hôpital di la perfuser ak a transfuser, ñoom ñoo lay jox vaccin boobu aussi, te ñi ko war a joxe ñoom ñoo jiitu pour ñu ñàkk leen bon exemple bi. Def naa loolu am solo.
Am na solo.
Et mënu ma bañ a aussi remercier, féliciter le président de la République, parce que nee na soldats yi nekk ci kaw la leen di gën a protéger. Indi alal ji toll noonu, donc ñu jiital ñu, mënuñu lu remercier ko, parce que vaccin yi pour jot ci yombul. Ñu waxante dëgg. Bu tax na sax réew yi nekk suñu wet ñu leen di compal, comme ni ko boy di waxee. Donc loolu.
Mais ñoom waa Gambie nag, Mballo, war nañ bàyyi soirée dansante yi nag, mënuñ leen compal par ñu continuer duñu respecter geste barrière.
Moom war nañ jóg, loolu moom dëgg la.
Xam nga diplomatie bi aussi day tax gars yi duñ mën a wax leen ni, waaye mënu na woy di leen jox suñuy vaccin, ñu naan Wally Seck ak way def concert rek way.
Loolu moom dëgg la, ñu couvre-feu, ñoom ñuy baal ak yeneen ñu leen di jox
Merci, jërëjëf Mballo Dia Thiam. En tout cas ñu ngi leen di ñaanal succès bu yaa ci mbir mi, ndax ni ñu koy waxee rek ngeen sax gën a féex hôpital yi. Waaw, vraiment yan bi gën a wàññeeku, ñu jàll ci leneen. Merci Mballo Dia Thiam ak waa SUTSAS ak mboolem syndicat Kër Docteur yu Sénégal. Professeur Daouda, maa ngi lay ziar baax.
Laa Assane, maa ngi lay ziar, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu sa mbokki auditeurs yi déglu RFM yëpp ci suba si.
Jërëjëf. Ma leeral ni Gambie dama leen di tooñ rek, waaye xam nga Sénégal ak Guinée Bissau, Gambie benn la, mais soirée yi daal laa bëgg ñu ajandi ko comme fii ñun suñuy homme de culture ñoom it boobaak léegi liggéeyuñu. Professeur, ñàkk gi tàmbali na, yow ñàkk nga démb, donc bii question terre à terre lay doon. Bi ñu la piqûre, lan nga yëg? Est-ce que miir nga? Parce que ñu bari looloo tax genre Ablaye Diop yi ñu ragal a dem, ndax di nga yëg dara mbaa ñu naan waaye say na waaj da doon say wala dara.
El Hadj, mais may ma tudd balaa may tontu loolu. Wax dëgg Yàlla, ma remercier suma mag bi génn léegi, Mballo Dia Thiam. Di ko féliciter, li mu wax dafa am solo. El Hadj, gis nga bu àndandoo jotee ñëppay ànd liggéey. Te boo ko déggee mu wax, nga xam ne en réalité lépp lu muy wax, li muy jëf, ñoom seen syndicat ak yeneen yi, pour rek yëf yi dem kanam la. Moom damay dégg ak moom chaque semaine. Moom wala chaque jour dina ma bind. Ku mel ni également Cheikh Seck. Yor également syndicat. Chaque jour, chaque semaine dañuy déggante, dañuy gisee. Donc aujourd'hui bu ñu taxawee taxawaay bii, ñu ne léegi dañuy fàttali ni ba liggéey pour dañu réew mi. Et même l'occasion, parce que dama lay jàppale, parce que yow ci biir lii, yow xam naa li nga ci liggéey lu ñu xamul, mais man xam naa ci communication, mais également sensibilisation bi. Parce que tey ñun la ñu gis fële démb. Ñun ñoo ko def, mais je pense que yow li nga ci def ci liggéey ci suuf.
Yore état war na leen yore njikkal te il faut ñu xam ko. Moo tax je tiens à dire que tu as joué un rôle fondamental dans la sensibilisation de beaucoup de personnes ci ñàkk bi. J'ai vu bàjjenu gox yi par exemple. Waxtaan nañu. Ñu ngi foon président de bàjjenu gox. Ku mel ni defe naa Ndey xamatuma tur bi, mais Ndey Fatou, je pense.
Diallo.
Diallo, Ndey Fatou Diallo. Gis naa également présidente des association des sages-femmes bind wane na moom ñàkku na pour wane ne ñoom ñëpp nee nañ gars yi ñun nangu nañu. Vraiment biologiste yi, Sékou Cissé. Wa tey da ngay xam ne Sénégal en réalité benn bopp la daal.
Dëgg la, dëgg la, sant Yàlla, ñu sant ci sunu borom.
Nit ñi xamee ko noonu, mën nañu réeroo si biir. Mais quand il s'agit de s'unir, loolu exemple la war doon pour réew mi.
Dëgg la.
Donc leader communautaire, on l'a déjà vu, parce que comme on l'a vu, vraiment c'est l'occasion également de les remercier, parce que tey communauté bi moo war a liggéey, continuer liggéey bi. Les religieux, les porteurs de voix, ku mel ni El Hadj Mansour wax na ko léegi. Da ngay soxal day sedd imam yi. Quand tu as vu un Sénégal hier uni autour d'un seul objectif. Yaay fàttali lu bëri. Et là c'est important.
C'est important.
Maintenant pour ñëw ci ñàkk bi, c'est vrai que yow xam nga yow yaay sama coach.
Non, parce que xam nga débat scientifique moom dañ ko dépassé, nit ñi dañ am non, parce que au delà d'être un scientifique, ay nit ngeen. Professeur Seydi bu fi toogoon dama ko naan bu ñu la ko jamee loo yëg une heure de temps après, lan nga yëg sa yaram. Ministre Abdoulaye Diouf Sarr moom tamit, ndax regard bi wàññikul, xawuloon flou ak yooyu, bu ko defee ñu xam lan ngeen yëg.
Te ñi ma ko laaj après nu mu bëree. Ma ne en réalité kon gars yi bëgg nañu ñàkk ji ndeysaan. Ñenn ñi dañoo dem ba wóor leeru leen. Mooy li ñu ngay yëg, li ma yëg. Te j'ai fait exprès là ci nga dem bi ma jëlee vaccin bi. Bon, dañ naan la booy vacciné wu généralement jëlal benn garab parce que bu yaram dina tàng wala mën nga am lu metti ci piqûre bi et cetera, nga jël ko pour mu wàcce. Mais moi j'ai voulu en tant que spécialiste de la médecine xool en réalité fondamentalement lan la ma yan effet la may jox. Bi ma ko jëluma benn garab avant ou après. Am na sama benn collègue ma tasante moom, mi ne moom de jël na paracétamol, ma ne ko man jëluma dara, dama bëgg a xool en réalité lan moo nekk sama yaram par rapport à ça. Bi ma instant bi may jël piqûre bi, 5 secondes lay durer, matu sax 5 secondes, bi nga koy dugal daal nga koy sentir. Mais après sentir loo ko.
Jam-jam bi rek ngay
Jam-jam bi rek. Après bi ñu toogee une heure de temps, di nga sentir un peu yaram bi kii astafurlah, fi ñu ko piqûre mu xaw diis tuuti. Loolu c'est la vérité, il faut le dire.
Ci loxo bi fi ñu ko jam noonu.
Fi ñu ko jamee.
Waaw.
Mais awma ci kàttanu Yàlla, en tout cas liñ ko njeertoon, awma benn sama yaram xasanu. Ci allergie lay bokk. Sama bopp muy miiru ma, sama yaram tàngul, c'est-à-dire que awma dara dara te xam naa.
Alhamdulilah, macha Allah.
Maalo mi jël na ko démb. Xam nga mi ngi wax ak yow. Ak ñeneen ak ñeneen. Li may wax mooy sant Yàlla parce que aw ma ci dara te en réalité vaccin yu mel noonu dans les heures qui suivent la ñuy joué la affaire yi di xew.
Très bien.
Donc heure bi may wax ak yow nañ dala sentir aw ma dara dara loo xam ne ci kattanu Yàlla. Yëg naa ko jógee ci loolu moom.
Très bien, alhamdulilah. Doo c'est bon à savoir, xam nga rek, parce que boo xoolee même xayma gi du rek au Sénégal, ci monde bi yëpp, macha Allah, ñu sant gum Yàlla ci ñi ko vacciné nag, des millions et des millions de personnes lañ ñàkk ba fii, wax dëgg Yàlla. Kon ku ne xam nga ni bëgguma catu le monde, mais ñu ngi ci yoon wu tane ndax étape bi dafa am solo bu weesoo geste barrière yi. D'ailleurs yaa ngi insister bu nu ko fàtte aussi, nanu ñàkku waaye nanuy masque wu, nanuy raxasu, nañuy set daal saa su ne.
Tout à fait, parce que El Hadj Assane, gis nga, encore une fois dañ koy rappeler, gis nga c'est un li ñu naan lu mbool affaire ensemble la. Mooy gis nga dañu ne vaccination bi dafa ñëw jàppale yeneen mesures de prévention yi. Muy individuel, muy ku ci nekk ñun, mooy collectif, mooy ci wàllu ñëpp. Te geste barrière munul bañ a ñàkk ci xeex yu mel nii. C'est-à-dire que même bu ñu la noon le vaccin est efficace à 100%, les mesures barrières dañ ko war a jël. Et surtout que ñëpp nangu nañ ne aujourd'hui vaccin yi efficacité am na lu mu dese. Donc tey man mii di wax ak yow, ñaanu ma ko Yàlla, mais bu fekkee lëgg dañuy wax logique rek, dañu ne boo jëlee 100 am na ñoo xam ne du leen protéger, mais mun naa man jël naa ko ci du ma protéger. Lan moo ma ciy génne? Mesure barrière yi. Ce qui fait que ku ci nekk jàppal na ci yow ne mën naa am sa morom lay baax, sa morom du am efficacité. Parce que moo tax liñ ci njëkk a lijjanti mooy absence d'innocuité en réalité. Mais ba geste barrière moom mooy cet gi, mooy lépp. Te man def cet gi aujourd'hui, bu ñu naan prévention individuelle, mooy say loxo nga koy raxas. Sol masque, di distanciation physique nga koy, mais également collectif, même ci kër gi. Luñ ko mënee nettoyer, luñ ko mën a di désinfecter, njëriñ la. Te li ñu waxoon au départ la ñuy waxaat, même ba ci tey tous les objets yi nga xam ne war nañ ci mën a am contamination, dañ ko war a mën a désinfecter. Donc tey la gestes yi gën a nekk de mise. Et surtout autre élément également, comme niñ ma ñàkkee bi ñu koy pare, infirmier bi en ñi ko ñàkk dañ ma ne sa rendez-vous tel jour la. Donc ñenn ñi, képp ku jël sa vaccin, boo bëggee affaire bi ñu ne la, parce que li am solo mooy ñu ne baax na.
Bañ na la bi ñuy jël démb ñaari dose la, 3 semaine la ñuy amee distance. Te il faut obligatoirement nit ñi jàpp ne benn bi boo ko jëlee rek ñàkk wóolu. Il faut comme nga jël les deux vaccins, les deux doses, pour nga mën a wax ne yow vacciné wu nga te logique jàppale na la. Beneen bi mooy buñ la nee tel jour la, parce que loolu la ñoom seen chercheurs yi ko def, noonu lañ ko gisee. Bul ci yokkul benn fan, bul ci néewal benn fan. Te lépp lu ñu la teree ci biir wala loo xam ne boo ko ci jëlee, maanaam sa man mun naa xëy ne bon, ñàkku naa, damay jëli beneen garab boo nga xam ne wala wuti beneen vaccin et cetera, te kenn xamul sax foo ko jëlee. Mën na yàq lépp. Donc respectons directive yi nga xam
Mais ñoom ñi lay ñàkk évidemment dinañ la leeral loolu lépp quoi.
Waaw.
Boo ñëwee ba toog, boo wax yow la lan mooy say jàngoro wala boog macha Allah yëgoo dara et cetera, lépp ci waxtaan la rek sa diggante yow ak fajkat yi.
Tout à fait, lépp lañ lay leeral. Lépp lañ lay leeral. Et c'est important. Donc toujours, xam nga, parfois mën nga jël koo xam ne ab mag la. Yow bi ñu koy jëlee di ko jël information, yow mi ànd ak moom, peut-être que instant tu es distrait. Donc ñooñu très souvent sax ñooñu la ñuy communiquer. Parce que ni ki nekk ci kër di mag mën naa am lu bëri talatu ko.
Dëgg la.
Mais yow mi nga nekkal ci kër gi mën naa am, parce que mën naa am ki mu àndal bis bu waree dem consulte deuxième di jëleen max bi ma ñàkk bi, dem na yoonam, def na voyage wala dem na leneen. Donc yow mi nekk ci kër gi, jàppal ne loolu kooku nekk te mu waroon ko jox waxu ko, jàppal ne c'est valable pour yow, que jàppale ñooñu pour que loolu ñu wax ñu respecté ko, pour que li ñuy xaar, li ñu ko waxee ñaane ko léegi, ñu am yaakaar Yàlla dimbali ñu. Parce que li njort bi rafet la ci nit ñi am.
Mooy farlu gi rek, il faut que ñu farlu ca xam nga organisme yi du benn, ndax am na Adja bëgg ndax moo wax turam moom déet, moo tax du ma ko siiwal. Moom ñàkku na démb, macha Allah, yëgul sax lourdeur. Xam nga, donc nit ñi, comme je dis rek, faut pas que nga ñëw rek yow taxaw ne lii la, donc lii la, sama bopp metti na, moytu leen, bu ngeen demee yéen ñëpp seen bopp metti. Il faut que ñu bàyyi yooyu.
Mais El Hadj, te loolu dafa am solo ci ponk boobu nga taxaw, parce que wax nga lépp en réalité, parce que yaram yi bokkuñu. Am na koo xam ne mun il faut que yaramam tàng. Parce que moo tax ma ne, c'est-à-dire que il faut ku nekk bàyyi rek ñi ko séex pour le moment ñu wax.
Waa kay.
Mooy am na koo xam ne yaramam dina tàng, ah, keneen ki dina ne yaram dafa diis même toute la journée. Mais moo tax ñu ne en réalité toujours te dañ lan la bu la dara méttee dellul wala nga waxee. Yaram yi bokkuñu. Ñii seen yaram am tan na, surtout ñi nga xam ne tey war nañ mën am comorbidité, amoon na leen lu leen dal. Ñàkkul ne bu ñu ñàkkoo am na tuuti lu leen li kii, mais li ci am solo ba am solo mooy li en tout cas les résultats scientifiques des autres, li ñooñu dañuy sukkandiku ba indi ko fi mooy même fekkee effet amee effet secondaire yooyu noonu. C'est minime pour le moment.
Oui, yaa ngi wax toujours ay résultats scientifiques, loolu aussi xam naa bon nattu la bu dab nag waa kër docteur, parce que xam nga di liggéey ba pare obligé di génn ci rajo, télé di wax ni nga koy liggéeyee, loolu beneen liggéey la. Mu ngi mel ni journaliste bi def journal pare taxaw ne bon, avant may ñëw 9h la woon réunion rédaction bi, diw fee leen ko yónni, bi ñëwee montage ni leen ko daggee, da ngay am mujj am double liggéey, dafay metti. Moo dal waa kër docteur, di ngeen piqûre, di ngeen faje, mais di ngeen di génn dem vers les médias, jamono ko laaj. Et puis bu yëgoo amee ces résultats scientifiques, l'idéal serait que ñu koy am aussi de, waxuñu lépp, mais di ko tënkal nit ñi de temps en temps, ba pare muy jóge ci ay gémmiñu les experts.
Te loolu moo waroon en fait, en réalité loolu moo waroon mën a nekk toujours suñu liggéey. Mooy communication au niveau communautaire. C'est vrai que mënuñoo matale lépp très souvent. Parce que mënoo nekk ci kër docteur di faj.
Waaw, yombul kay moom, wax dëgg Yàlla.
Mais c'est extrêmement important, El Hadj, c'est extrêmement important, parce que en réalité day tax lu mëni lu bëri mu deñ.
Day yëkkati, waaw.
Métti na nag, parce que comme li nga ko wax, boo waree di communiquer aujourd'hui, on a l'impression que ñun dañu nekk benn bataille daal. Parce que effectivement de l'autre côté am na ñoo xam ne dañuy bon, sama morom yoo nga xam ne malheureusement parfois peut-être xamuñu, ñàkk xam la wala peut-être.
Waaye daal nanuy doxalee day yàq.
Waaw, parce que te benn saa yi ñàkk xam, boo waxee loo xam ne xam loo ci lu bari, te wax ci mën nga yàq lu bari bari te doo ko tey.
Dëgg la.
Mën naa am sa teyuloo ko. Aujourd'hui li gën mooy pour ku nekk jàppale suuf sa bopp. Ñi nga xam ne ñoom am nañ ci information te gëstu nañ ci, je pense que mu koy def ci njëriñu réew mi, parce que ñëpp nag mënuñoo juumandoo wala ñëpp mënuñoo doyandoo waar. Te Alaaji Assane, yaakaar naa ko.
Dëgg la, dëgg la.
Donc ñu bàyyi rek nga xam ne loolu mooy li rafet, parce que génn ñun ñëpp yàgg nañu vacciné, Alaaji Assane, li ma yàgg wax. Doo ñëw sax neen fan la vaccin bi jógee.
Waaw oui.
Kenn ko defar.
Bay laaj léegi bu russe bi la, bu Chine bi. Moo tax ma ñeewantal waa kër docteur quoi, xam naa ni dina métti ci ñoom. Di ñàkk nit mu ñëw naan la kii ban marque la, fu mu jógee. Te ñun bu njëkkaan da ngay tàllal sa loxo rek ñu piqûre la nga dem.
Am na ku ma ne mais bi nga xoolee date de péremption bi lan la, mais finalement bon.
Date de péremption déjà.
C'est difficile, c'est difficile.
Jërëjëf.
Xam nga tey bu ma ñàkkoo tey nga ñëw, ñu ne la ba un professeur d'université, ñu ne la ba mais est-ce que yow amuloo effet secondaire?
Oui.
Donc je suis à la place de l'autre aujourd'hui, mais on l'accepte.
Ah oui. Non, jamono ni toll nag.
Foofu la jamono toll.
Oui, c'est comme la communication boo ko.
Xam nga tax ñu jikkoon muy El Hadj Assane?
Dafa dépassé cas vaccin Covid bi. Gis nga, buñ ko lijjantiwul woon ba téye ko, lépp luy vaccination day yàqu.
Dëgg la, dëgg la.
Lépp luñ fi indeeti ci vaccin bi, yaboo ñu tourné ko, te bu boobaa ëllëg nous sommes, ñun ñooy responsable devant l'histoire.
Vaccin bi de mooy faj lépp. Ndax waa Guinée ngi di wëri vaccin ab Ebola, wax dëgg Yàlla, waaw.
Parce que tey nekkutul priorité ci àdduna Ebola. Guinée, est-ce que tey ñooñu am nañu lu ñu mën a jënd Ebola? Gëwuma ko.
Ah oui, ah oui.
Parce que nit ñi tey, ñi ko war a jënd di leen ko may, parce que garab boo yaa ko ala li nit ñi comprendre très souvent, muy médicament, muy vaccin, muy outil de diagnostic, très souvent suñu réew yi dañ ñu koy may, mais may bi subvention lay doon, très souvent nekk bor wala ñu jàppale la nga fay lenn li. Donc tey ñi la waroon a lebal wala fayal la lenn li, ñooñu tal leen seen bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Ce qui fait que nag pour ñu bañ a egg ci yenn yi, am na fooy toll, wallahi buñ la nee ndox a ngi ne sax naan ko sa.
Maa la ko wax. Donc moytu rek balaa ñuy toll foofu yëpp, incha Allah.
Waaw, très.
Moytu rek, waaw, ci rafetal di wax lu liy defar. Professeur, ñu ngi lay gërëmati.
Man dama lay féliciter encore une fois. Dama lay féliciter. Yow El Hadj, Sénégal daf la yoral njukkeel.
Jërëjëf Ndiaye, Dëgg la, dëgg la.
jërëjëf. Waxuma ko pour te faire plaisir. Dañoo liggéey. May am lu bëri li xew ci fan yi. Gis lañ ci taxawee. Au nom du peuple. Lépp loo gis na duy defar la, yaa ngi koy lijjanti suuf, lépp lu yàq yaa ngi koy lijjanti suuf te kenn yëgu ko.
Jërëjëf.
Moi je te félicite fondamentalement, xam ne réussite bu amee démb, yow tu as joué un rôle fondamental dans cette histoire là.
Merci infiniment. Di la di féliciter à travers toi aussi professeur Tandakha. Parce que seetaan naa leen ak sama rak Ismaïla démb à la RTS, macha Allah. C'est-à-dire yooyu moom nee naa la métti na waaye dafay baax. Waaw. Ñi xam dem di këf débat bi, di ko téyel seen bopp, bañ koo bàyyee ak ñi nga xam ne xamuñu, parce que ku xamul moom day mel ni oto bu dagg, di ma ko waxee démb rek, day yàq rek, waaw.
Gis nga li tax ma ne la, gis nga El Hadj, ñi defar bari na te malheureusement rek loolu du ñuy feeñ. Gis nga muy Ismaïla, débat bi ñu koy prêt, daf ma ne lii mënuñu koo bàyyi parce que day defar réew mi. Il faut ñu ngeen wax ci yéen.
Dëgg la, dëgg la.
Mu insister. Ku mel ni am na, damay jox exemple ñaari personne, El Hadj, doo ma ko mayee. Parce que ñëpp baax nañu, dëgg la de. Mais dama toog benn jour ci benn télé, ku ñu naan Moussa Sène. Soo ma baalee ma ko 2S.
Bu 2S.
Bi ñu xam lan la ma wax, moom ak Cheikh Diaby. Ñu ne ma xamuñu ni ñuy bokkal ñan la, ñu ne suñu sañoon dañu positif ci débat bi parce que njëriñu réew mi la. Mais El Hadj, nga xam ne ñi baax ñi ngi baax ba léegi.
Dëgg la, dëgg la.
Donc li may wax ci yow laay wax ci ñoom mooy c'est-à-dire que yéen dañ leen waral yore parce que li ngeen xam nga loolu kenn yëgu ko, ñun ñi seq yéen ñoo ko xam.
Dëgg la.
Mais xam nañu li ngeen di def, xam nañu li ngeen ñuy wax. Donc yéen jaajëf et gàcce ngalaama et Yàlla fay leen.
Merci, jërëjëf.
Jàppale leen ci li ngeen def te kenn yëgu ko. Vous le faites au nom du peuple sénégalais et toute la presse sénégalaise dans ak doomu aadama yëpp.
Amiin, ñu bokk lépp, professeur. Jërëjëf Ndiaye. Jërëjëf, di sant bu baax sunu borom ci réew mi. Ni ma koy waxee, li fi des rek mooy gën a doolente suñu biir ca moytu ñi nga xam ni ñooy xooxalaate. Li ma koy waxee toujours, terrorisme gi intellectuel boobu moom waruñu nangu mu jàll fenn. Waaw, li gars yi daan fooy, xaw ma langa buri la, xaw ma di ko kar daal, mais nañ koy kar ba gars yi lànk ko, ñu war a wax di wax, parce que ku waxul tey di nga wax ëllëg. Waaw, wax nag ba mu jotee moo ëpp solo. Sinon ni ma koy waxee, buy bu tojul du am njariñ aussi. War a wax ba pare ne mën nga mel ni mool bu nu teg ba ay wa am nga soog a bëgg a dabu di dóor ci watitu jaan nga, kooku ça ne servira absolument rien. Ñi war a wax nanuy wax, fan ko war a waxee ak nanu ko war a waxee également, parce que wax it dafa am noo ko war a wodde ba du ñëw jur le contraire bi nga bëgg. Waaw, bëgg a wax di defar, wax lu bon ba fa tas penc mi ci yow, boole penc mi la taxoon jógit. Loolu defe naa noppi sax ak gën. Ablaye, tey moom jël nañu heure auditeurs yi, xam naa benn ñaar ba ñett peut-être. Nuyu Maysa, sama mbokku Thiès la, sinon du ma koy nuyu. Maysa est toujours en retard wala rotation benn demee, yaay ñëw 9h 10h. Ah, très bien. Maysa Mbaye war a wuutu Adja Yacine Pouye. Ñoom ñooy waa service digital bu Groupe Futurs Médias, am solo lool, di leen may ngeen di dégloo ko seetaan. Gërëm internautes yi nga xamante ni ñu ngi ci biir yëpp, di ci télé bi, rajo bi, journal bi ak encouragement yëpp, ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, ndax lépp ay koppar la connecté dugg. Gërëm waa GFM, loolu it mënuñ leen lu may delloo leen njukkal la. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Assane.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ñu ngi ziar bu baax, monsieur Fall, Rufisque laay woote.
Waa kay.
Waaw, sànq bi ngay interroger Mballo Dia Thiam, da nga sàq mi sama lanc la ko olof di wax. Dafa am benn inquiétude bu am. Te démb bi ma gisee image yi, dama si xaw a tiit tuuti. Mooy que Sénégal lañ nekk, ñun ñëpp xam nañ comment ça se passe. Soxla naa dara, naa woo sama benn xarit chef de service, sama benn xarit colonel.
Dëgg la.
Waaw. Def attention ci vaccin yi, mu bañ a nekk affaire de privilégié.
Dëgg la.
Waaw, ki am doole wala ki am bras long woo jël vaccin yi yóbbu këram, vacciné njabootam. Nañ ko moytu.
Je pense que côté boobu moom, vraiment, vous avez bien fait d'en parler.
Dëgg la.
Waaw.
Ñu am yaakaar am na benn comité de contrôle bu ñu teg ak de suivi boo xam ne mbaalo sax nee na ñoom seen i kaalis ñu ngi ca biir, n'est-ce pas? Comme ni nga ko waxee rek, waaw, ñu may bàyyi. Xam nga nit moom bu xamee ni ñu ngi koy surveiller rek, dina xam fa muy jaar.
Voilà, parce que c'est important, parce que société sénégalaise dañ ko xam.
Dëgg la.
Yaa ma gën a xam société sénégalaise ni ko xale yi di wax.
Maa la ko wax, bras long rek.
Voilà.
Xam naa diw, xam naa diw rek.
Waaw, nañ ci def, nañ ci bàyyi xel daal.
Incha Allah, incha Allah.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Mais jërëjëf sëñ Fall, jërëjëf. Ñu ziar waa Tëngéej yëpp. Wax na dëgg, nit ñi moom dañoo bëgg ay raccourcis. 88 628 14 14, RFM, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
El Hadj Assane, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Seydina Omar, amin, ñu bokk.
Waaw, maa ngi lay ñaanal Yàlla saa su ne, yow ak sa njaboot ak waa groupe Futurs Médias yëpp.
Amin, amin, waaye ñu bokk lépp.
Ñaanal son excellence président tous les Sénégalais, El Hadj Macky Sall, Yàlla mu may ko jàmm, may ko wér ak wér leen.
Amin yaa rabbi.
Vraiment, man li ma gën a kii neex tey si waxtaan bi mooy bi nga invité Mballo Dia Thiam, bi nga ko posé question. Mooy ñuy caabi feete seen ginnaaw. Ci askan wi lañ bokk.
Dëgg la.
Saa su ne kii di dugg, ñii di génn. Ñii di dugg, ñii di génn.
Dëgg la.
Loolu defe naa le ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr war na ci def vraiment bàyyi xel bu am solo.
Incha Allah.
C'est kaso yi Sénégalais yi ñoo fi nekk ak gars yi nekk bitim réew. Y a des étrangers. Man li may posé waat tey question, Alaaji Assane.
Waaw.
Les Sénégalais qui les étrangers qui sont là au Sénégal. Lan mooy seen ci kii bi si vaccin contre le corona?
Buñ bëggee ñàkku.
Waaw, suñu bëggee ñàkku, lan la ñu war a def?
Waaw, loolu xam naa gars yi, waaw.
Y a tellement des étrangers qui sont là au Sénégal, plus particulièrement sama mbokku Guinéens yi ak Gambien ak Bissau Guinéens yi. Ñoom yëpp ci réew mi lañ bokk. Ñu mënuñoo ñàkk en tant que ñun Sénégalais, ñoom ñu nekk fii suñu biir te ñàkkuñu.
Mais dañ leen di ñàkk bu boobaa. Xam nga li xel nangu mooy boo leen ñàkkul ñu wàllante suñu biir.
Voilà, léegi nag man loolu.
Ñun kay ki ku ne ci Sénégal, territoire Sénégal bi, bu ñuy ñàkkee, boo ko bëggee dinañ la ñàkk.
Defe naa ñàkk bi loolu la ñu wax, waxuñu wax les Sénégal, dañuy wax képp ku nekk territoire sénégalais da ngaa war a ñàkku.
Ah, loolu la xel nangu de.
Voilà, man de question boobu laa amul lu ma ci kii laa.
Dëgg la, Seydina wax.
Vraiment la gërëm baat la sant, li ñaan suñu professeur Moussa Baldé, ministre de l'agriculture, Yàlla.
Amin, amin. Professeur Balde, ñu koy ziar, monsieur le ministre, di ziar monsieur le ministre Mactar Ba, ministre des sports. Xam naa boolewu ma ci département am nag. Ablaye day xool grand boubou yi, foog ni man ak yow, alors que ay anciens footballeurs lañu. Ñu koy ziar bu baax, monsieur le ministre Matar Ba. Je pense que ni mu ko waxee, il faut ñu ñàkk ñëpp ñu ne ci réew mi yëpp. Loolu la xel nangu. Maintenant ci defin wi nag, il faut ñu organiser ko, bien évidemment. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Assane, maa ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf, di delloo ziar.
Vraiment di la féliciter encore une fois, la répétition est pédagogique, ñëpp a ko wax.
Alhamdulilah.
Te lu ñu yëpp waxee mooy dëgg quoi, kontaan naa trop ci yow.
Jërëjëf.
Waaw, moi c'est docteur Fati.
Ah, merci docteur.
Et sànq ni yaa ngi doon wax ak sama collègue Daouda. Nga posé ko question bu pertinente, loolu sax moo waral sama dugg.
Jërëjëf.
Li nga posé noonu ci question. Moom la profane bi di xaar. C'est ce qu'on appelle la pharmacovigilance. C'est-à-dire le médicament, quand il est administré à un moment X, ba ci jour bi wala ci ay minutes, war na mën a jur deneen bu fekkee ne amul yenn sorte d'efficacité. Donc ça prouve que ce vaccin là au moins a une efficacité qui dépasse les 50 %. Ça c'est vraiment à saluer.
Dal na xel.
Et comme ci yow la jógee, yow journaliste rek nga, mais sa pertinence moo waral lii.
Jërëjëf docteur.
Et le professeur Daouda Ndiaye, très calmement, avec pertinence, il a répondu. Je crois que tey nit ñi waruñu nekk ci ay détails quoi.
Ah oui, vraiment.
Voilà, ñu nekk ci vaccin moom mooy li gën a wóor ci feebar. Waaw, parce que préventif bu wóor la, garab bu dem bi am vaccin. Sant ji Yàlla, loolu yëpp suñu borom moo ñu ko may.
Dëgg la, alhamdulilah.
Xam-xam bi moo ko def ci nit ñi. Nit ñi di liggéey. Ñun africains, li ñu war a toppatoo mooy naka la ñuy def ba ñuy am ay moyens di mën a produire suñu vaccin.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà, dem ba président de la République mu ngi ko doon wax dans une interview. Malheureusement, cette interview là n'est pas sortie, on a fait sortir autre chose.
Oui, moo tax niveau débat yi la aussi, xam nga le malheur mooy il faut que ñu relever niveau débat yi.
Voilà, c'est ça, on a dit le président de la République s'est prononcé sur l'affaire là que tout le monde est en train de traiter. Alors qu'il a tellement bien parlé de cette vaccination là, les moyens du Sénégal, ce que l'Afrique doit faire, le comportement des Africains, suñu chercheurs yi, ah, mu wane ni ga waa ji ne ñun suñu chercheurs yi am nañ xam-xam bi, ils travaillent dans les institutions là.
Moo tax docteur nag man may rafetlu yéen lu mel ni ni ngeen di def nii di dugg. Est-ce que wax naa ko sànq, débat bi da ngeen ko war a këf.
Des collègues pharmaciens.
Bu leen nangu ñu ñuy installé ci débat yooyu.
Ah.
Ma ne yéen a war a refuser que ñu ñuy installé ci débat d'aussi bas niveau.
C'est ça vraiment. Ay Assane, moi quand je venais en première année en pharmacie, j'avais un grand qui était en cinquième année. Tey jii, kooku Sénégal mu ngi ci teg loxoom. Il est au Canada, ailleurs, en train de faire de la production. Di liggéey ak tubaab bi foofu. Mais c'est parce que fii amu ko. Amu ko. Ñu mel ni ñooñu bëri nañu, les professeurs nañu sant loolu quoi. Aujourd'hui affaire bi am na lu mu jur. Les infrastructures sont là, ñu ngi leen di accompagner. Mais léegi li des mooy ñu ut moyen. Ñun bañ a nekk ci yenn détails.
Dëgg la.
Vraiment, en tout cas yow moom, yow yaa war ma dugg quoi, franchement.
Jërëjëf docteur.
Parce que ta question, elle est très pertinente.
Alhamdulilah.
C'est la pharmacovigilance. Il faut que nit ñi xamee ko noonu. Jërëjëf.
Jërëjëf docteur Fati, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di gërëm ñëpp. Ablaye Diop mu ngi nuy génne, waaw, parce que Ablaye moom dafa na ni débat xaalis rek. C'est important relever débat yi ci bépp secteur nag, santé, éducation, ah, politique, philosophique, tout ça, parce que àddina bi fii nu jëm, xam-xam moo ko nar a jiite ji, du doole, du ay saaga. Jërëjëf Yacine, Abdoulaye naka noonu, réalisation Hadj Ndiogou Diène, ñu ngi leen.